Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internaute ak auditeurs yi déglu RFM 94.0, la rajo leader. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak monsieur le maire Mamadou Ndoye Bane, astafurlah, ak monsieur qui passe partout Bane. Ñu ngi koy féliciter encore une fois bu baax a baax a baax, di féliciter maire yëpp yëpp yëpp. Ah, ñi ñàkk ñu ngi leen di encourager, di sant bu baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy le peuple sénégalais. Vraiment seen liggéey am na njëriñ. Voté ngeen dimanche, lundi ñu xëy ñëpp liggéey, coow amul, dara amul. Vraiment yal na jàmm yàgg. Démb comme dama absenté woon, damay rattrapé wu, je me rattrape. Salaamaaleykum Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maaleykum salaam Aba.
Na ngeen def ak coono yi?
Maa ngi sant
Yow kan mooy sa maire koñ?
Ngaabu.
Ngaabu, waaw.
Maa ngi xaar résultat yi.
Génnagul.
Gis amaguma ci lu leer.
Ay coow dina fa am de kon.
Ah.
Kon ay coow dina fa am de.
Ëpp naa wax.
Ah, fenn amul coow de Ndiaye, fexe leen ba buñ leen dégg coow moom.
Déedéet, coow du fa am.
Ak
Coow du fa am dala Ngaabu.
Ayca.
Ay xool ku koy jiite.
Ayca.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Sénégal namoon nañu la.
Maa ngi nii.
Maa ngi nuyu Paas, maa ngi nuyu waa Sénégal. Fi ne nag moom wax ji moom du ma ko mën.
Ah, lu tax?
Ah oui, fi ne tànn saa bu la neex la, soit ma dem mairie bu Pire baa bu Guédiawaye.
Ah, fi ñu toll nii moom yaay bañ moom.
Fi ne moom.
Te du moom li xale yi naan yaay bañ.
Waaw, fi ne moom bu ngeen ma neexalu léegi ngeen ñàkk.
Waaw, fi ñu toll nii moom li xale yi naan yaay bañ.
Voilà.
Waaye nii noonu nga toogee nii di bañ. Laa toogee nii di bañ.
Ah bon?
Yëmbal su ma neexee dem ca Babacar Ndaw, su ma neexee dem ca Baara Gaye Yoof, su ma neexee dem ci Seydina Issa Laye. Te ay xale rek lañ, amul benn mag, ñoo bokk génération man ak ñoom, mën nañ ànd di def lu neex. Waaw, Seydina Issa Laye na ñëw ma teg ko ci code. Xale yu jigéen ñi jox leen ko bopp, na ñëw ma ne ko nii ngay mën a def pour mucc ci, noonu laa def pour mucc ci. Fass, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar Ababacar, maa ngi lay nuyu.
Baa mu ngi dox.
Baal leen ma.
Xale yi ay jigéen ñi jàmbaar lañu de.
Ah, ay jàmbaar lañ de.
Mais rum Ndakaaru bi de li ko fal buñ ca génnoon.
Dëgg la de.
Taxaw nañ ko de.
Ban maire bu mag bi ah.
Barthélémy
Barthélémy Dias.
Maa ci xam dara.
Xale yi taxaw nañ ko bu baax.
Jigéen ñi jox nañ ko bopp.
Man mii maa ci xam dara yow.
Xamoo ci lenn, xamoo politique.
Xale yi taxaw nañ ko bu baax.
Yow Ndiaye, xanaa xam benn affaire. Non Ndiaye, xaw ma football nag, mais politique moom dama ci investir bu baax a baax a baax a baax.
Maîtriser nga ko, maîtriser nga ko.
Waaw, lu leer laa la wax. Man ni ma doon xëcc pour ma falu fële, man maa bañ.
Heureusement.
Ziar naa la bu baax Ndiaye.
Waaw, yow kay da ngaa Da ngaa war a ziar kay.
Forcé nañ ma ko ba sonn. Waaw, forcé nañ ma ko ba sonn.
Mais dafa am lu ma xale yi doon laaj, Aba, kenn déggul la ci politique bi, foo ci far ak yooyu. May laaj ndax seen laaj boobu mu ngi nekk à jour ba tey.
Déedéet.
Dama cee bëgg a tontu.
Baax na, jéggal nañ la ko.
Ay ca paas nañ dem.
Ndiaye.
Baobab contre Dakar ga ca yoonu mbaar. Fu ñu jëm?
Ndiaye. Ndaw si fi ñëwoon démb. Ki fi ñëwoon démb. Doom ji 31 décembre daaw la tàggoo woon fóoti ay yéreem.
2020.
Ba tey jógagul.
J'ai pas compris.
31 décembre daaw la tàggoo woon dem fóoti ay yéreem.
Maanaam 31 décembre 2020.
Ba bii passé bële, waaw, 2020, waaw. Ba léegi ñëwagul.
Te du xale nag.
Du xale.
Jigéen la te ci at mag la.
Am na 17 ans.
Voilà.
Waaw, ba tey ñëwagul. Fa mu doon liggéeyee nee nañ fay nañ ko ba dem na. Fa mu nekk nag ba léegi kenn xamul.
Te yaay ji nee na ci jamono woo na ko ne ko sama njaatigee fi nekkul moo tax mënuma màggal si. Mais su ñëwee dinaa ñëw. Gis nga, su ñëwee dinaa ñëw jooju ba léegi at ci décembre bi passé ak ay weer ci février, janvier gi ñu nekk.
2022.
Ba léegi amaguñ ci lu leer.
Mais moom ñu ngi koy woo muy wuyu wala dafa wuyootul?
Déedéet.
Non, fu mu ne kenn jotatu.
Kenn jotatu ko. Dafa am kenn ku wax.
Yaayam.
Nañ déglu.
Dégg.
Sama doom dafa reer suuru 31 décembre, alxames googu moom la dem wàccul. 31 décembre ba le passé ba bii topp bi mu demee ba ca tabaski ba mu woo ma ne ma allo yaay, ma ne ko naam, mu ne foo nekk, mu jooy, mu ne ma yaa booy, ma ne ah, mu ne waaj naa tabaski mënumaa ñëw, sama njaatige dafa tukki, waaye bu soobee Yàlla bu màggalee dinaa ñibbisi. Booba ba léegi nag la ma gëj a woo wax ma dara. Maam Jaara Gey toll ci 17 at. Ku muy liggéey ci këram.
Fan la doon liggéey exact? Ndax xam nga fi mu doon liggéeyee?
Moom fi mu doon liggéey parcelle la doon liggéey. Waaw, xam naa fi mu doon liggéeyee. Waaye ba ma demee ci njaatigeem boobu nee na ma woon fay naa Maam Jaara xaalisam, yoralatuma ko xaalis ba mu tagguma ñibbi. Bi mu demee ba mu yàgg mu woo njaatigeem boobu, njaatigeem boobu woo ma ne ma Maam Jaara woo na ma. Boobaak léegi nag njaatigeem itam fu ma ko wooyee mu ne ma Maam Jaara géej na maa woo te numéro bi ma wooyee woon mënatuma ko cee jot.
Léegi moom bi mu réeré ba tey toll na ci at ak lu topp. Bon, réer lañ ko mën a tuddee. Boobu léegi ay mbokkam fan la ñu nekk? Ani papaam, ana ñi mu nekk, fan la nekkoon fii Dakar, ñan la nekkaloon, ñan la dëkkaloon?
Bàjjanam la dekkaloon, mais bi muy def lii ak soo bi mu koy def daa fekk bàjjanam ñëw dëkk ba. Loolu moo tax bàjjanam moom xamu ci dara. Papa moom nun ñaar dong noo nekk ca kër ga, te papa moom daa néew doole.
D'accord, yow kan moo la wax ne dafa génnoon dem di fóote ay yéreem ñëwaatul? Kan moo la wax loolu?
Moom ci boppam moo tàggu woon seen fi mu nekkal ne leen man damay dem fóoti sama yére ñëw, jël yéreem yépp dugal ci mbuus.
Maanaam fóoti bi daal ak ñëw bi ci at la toll ba la ñëwagul.
Suuru ak 31 décembre ba daal boobu léegi fi mu nekk nii boobu ba léegi ñëwaatul moom. Tabaski ba la ma woo ne ma dinaa ñib si màggal.
Léegi nee nga bi mu la woo daf la woo di jooy, lan nga yaakaar moo tax muy jooy?
Nee na ma yaa booy, ma ne ah, mu ne yàgg naa al de. Ma ne yàgg nga al? Mu ne ma waaw, wax dëgg yàgg naa al, waaye sama njaatige yaay, ma ne ah, mu ne moom moo tukki, waaye bu soobee Yàlla sama njaatige bu ñibbisee dinaa ñibbisi. Ay yaay, namm naa la nag de. Noonu mu waxee noonu rek daal di jooy ndeysaan. Ne yaay booy, mënuma añ ci tabaski bi sax ndax yow bëggoon naa ñibbisi, waaye sama njaatige moo ñëwul, daa tukki, loolu moo tax, waaye bu soobee Yàlla bu màggalee dinaa ñibbisi. Man daal ma ciy ñaan ndimbal, di ci sàkku ndimbal.
Nga nu mu tudd?
Maam Jaara Gey. Ku mu nekk sa kër di liggéey, man mii di yaayam maa ngi nii toog di ko wer ngir Yàlla ak jëmm Sëñ Falu Mbàkke. Ku gis Maam Jaara Gey, Laañaar la jóge, Laañaar mu ngi arrondissement Diourbel, arrondissement Ndulo.
Mi noonu Ndiaye.
Maam Jaara Gueye.
Maam Jaara Gueye, waaw. Photo sax xam naa ko yónnee.
Mais yéex naa ñëw ci rajo yi nag.
Waaw.
Ba boo xëy na amaana mu demoon feneen.
Ak distance bi, waaw. Distance.
Dama leen di wax ne boo bëggee wax waa Sénégal luñ dégg, da ngay ñëw RFM.
Moom la ñuy déglu.
Lu Yàlla mayee la.
Moom la ñuy déglu.
Ma jox la confirmation ci loolu. Xëy na du lu neex. Ñaar, Maam Fatou Tall bi mu fi jàlle woon keroog te mu génnoon doon liggéey Air Afrique, feeñ na.
Alhamdulilah.
Feeñ na, mi ngi feeñee parcelle, mais jëkkër ji woo na ma, mais waxaguma ci yenn condition la feeñee, ndax daf ne woon ndaw si mënagul wax. Ki nga xam te ne mooy Abdoulahad Mboup, tailleur bi nekkoon Gueule Tapée.
Waaw, dañ ko doon wër.
Mais malheureusement dafa génn àdduna. Waaw, moom tax xam naa suba dinañ ci ñëw, ndax biñ ko fi jàllalee ni bañ joxee numéro bi ci la waa dama bañ a juum ci hôpital, mais am na hôpital boo xam ne fa lañ ko yóbbu woon. Ci la ñu woo seen mbokk yi neen mi ngi foofu ci morgue bi. Waaw, fekk na ñoom ñu ngi koy wër depuis lu yàgg, di dem ci sëriñ ñu naan leen mi ngi fii, ñu koy jox lekk ak mi ngi ci benn place ak mi ngi ci jàmm ak ndeke boobu moom génn àdduna bu yàgg. Donc loo xam naa suba nañ ci ñëw incha allahu rabbi.
Yéeme na de.
Ndiaye.
Oui.
Te jëngee ni laa xëy de.
El Hadji Assane Gueye nga bind fii.
Déedéet.
Loo bind?
El Hadj Guèye rek laa bind. El Hadj Guèye képp laa bind.
Daf maa féete kii.
Gis nga ala, gis nga Ndiaye.
Assane gi de, man maa ngi ko doon seet sax nag, man maa ngi doon xool naan fan la bind Assane gi, ndax man gisuma.
Non, ne ma féete la.
Ah waaw, ah waaw, jërëjëf. Man yow Assane Guèye, man maay fi mu ne, man maay adjoint am.
Xalaas ak El Hadj Assane Gueye.
Est man maay adjoint am fële ci est.
Nde El Hadj Assane Gueye bu ñu ko mënoon indi ci xalaas moom, mën naa waat ni ki koy jaay tissu la mbaa ki koy ñawal. Lii moom sañ naa ko waat moom.
Astafirullah.
El Hadj bu ñu ko indi woon xalaas, ma waat ni ki koy jaay tissu la mbaa ki koy ñawal. Trois pièces boo xam ni boo ci ñam doo ko ñamaat. Dañ koy daamine ci kaw ba ci suuf. Ay jë yu baax nga ciy sol. Ay jesner yu baax nga ciy sol.
Bu la déggoon ne la kuf ma la.
Sa salaire mënu ko jënd waaye.
Ay waay, déet.
Waaye kii am na ñu amel bor, waaye kii am na ñu amel.
Waay déet waay.
Dinañ ko indi xalaas de.
Ay waay.
Directeur bi. Billaay buñ ko fi indee ba ma dégg kenn ne noonu nañ ko woow ak dañ koy. Ay te lan la Alaaji Gueye def yow?
Ay waay.
El Hadj Souley Guèye agent commercial la. Moom la ñu doon wax Ndiaye démb.
Ah, maa ngi waxtaan ak waa RFM ak auditeurs yi déglu. Wax dëgg Yàlla, yóbbu ma lettre de démission pour bu subaa dañ koy dàq naan ay aba daa démissionné. Démissionné wu ma, defuma dara. Alaaji Assane Gueye laa waxal sama xalaat, buñ ma dàqee rek ngeen xam ne loolu la.
La waaja doon wax, feebaruma.
Dara jotuma.
Dara jotuma.
Maa ngi nii démissionné wu ma, bàyyiwu ma.
Moom ko fi waxee de boobu ba léegi. Kañ la woon? 2005 la ko waxoon. Léegi de chaque weer koo ci jox convocation sa mun la maa ngi nii.
Feebar dara jotuma.
Sojuma xureetu.
Lan la Alaaji Gueye def?
Dëkk bi doxul Ndiaye. Alaaji Guèye.
Ndaw si fooy xamee ne dëkk bi doxul.
Waaw.
Démb laa laajte nen, ñu ne ma 125 la benn bi di jar.
Ban
naa ko jënd?
Nenu ginaar.
Nen bi ñuy omelette ak di ko mayonnaise ak di ko baxal.
Billaahi, dama ciy bañ a sori, ñoom Ablaye Diop di ma summi, mais bu ñu demee cim réew ba nenu ginaar te abaa nen dee ko dégg de. Billaay, comme nenu pitax.
Du yooyu nen.
Muy yéen.
Nen yi léegi moom Njaay.
Léegi nag man yokkum nen gi fuñ ko teg, barilu pétrole bay yëg nañ wax rek fu yokkum nen gi tegu, barilu pétrole bay yëg. Ah, comme lu ñu wax ñu ne xaw ma lan cour moo waa léegi yokkum nen bi 125 nenu ginaar, bu ñu demee ba nenu ginaar gën a seer ginaar, aba fu ñu jëm?
Man de xam nga yokkum nen gi temps yi sax man du ma déranger, mais bu doon temps yi may dëkk ak sama frère yi la, sama boy yi, sama rakk yi, dama ciy sant ci nen baxal gi, dama ciy sant bu baax.
Maanaam ab
Boy dina bëggoon nen baxal de.
La ci ab takk la ci réew mi.
Nen baxal ñu def ci ay poobar ak ay yooyu. Booy yi njaay da nga daan tëdd ba nelaw, booy yi lekk nen baxal ba pare. Nen baxal boo ko lekkee après day mel ni nen baxal bi xaw ma dan xaw ma.
Parce que ngaa jël horaire di tukki.
Passepartout, dañuy déglu El Hadj Guèye mi wala dañ ñuy wax lan la El Hadj Guèye di muy def wala nañ dem ñëwaat.
Agent commercial la.
Ak Ndiaye lu ko neex lay def ci xalaas bi.
Dañ ko liggéeyloo fii. Benn.
Non, cri du cœur la.
Yàlla nga nekk maire, ñëpp am jàmm.
Réew mi Ndiaye, Ndiaye. Ndiaye, ngir Yàlla ak yeneen bi, bàyyil horaire bi, bàyyil horaire bi.
Eggal.
Bàyyil horaire bi.
Eggal.
Réew moo xam ne lépp ay yokk.
Agent commercial la.
Ndaw si di jaay ay produits moom. Publier ko. Waaj ñëw ne ko mën naa liggéey ak moom. Yónnee ko ay pièces ndax moom wala du moom.
Doo bàyyi élément bi dem gaaw.
Dëgg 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 élément bi.
Problème bi ni mu demee mooy dama créer sama entreprise di jaay détergent, mais man comme entreprise la en gros laay jaay, en général revendeur yi laay jaay, commerçant yi ñu yor boutique yeeg genre yooyu. Léegi nag bi ma defee campagne de communication bi sur internet, dafa am benn waay bu ma contacté. Waa ji mi ngi tudd El Hadj Souley Gueye, mi ngi judd le 8 mars 1981, dëkk bu ñuy wax Tibu. Waa ji Mbuur la dëkk. Am na ñu koy woowee El Hadj Gueye, am ñu koy woowee Souleymane Gueye. Donc waa ji bi ma contacté dafa présenté wu comme agent commercial zone de Mbour. Donc mu proposé ma pour liggéey ak ñun pour mën a représenter produit bi Mbour. Loolu mooy day yóbbu produit bi Mbour, comme moom agent commercial la, am na ay commerçant yoo xam te ne day liggéey ak ñoom. Du coup su ko yóbboo daf koy distribuer commerçant yi, présenter leen produit yi, comme ça commerçant yi mën a jaay seen clients yi. Ba pare tamit dafay recruter ay xale, jox leen ay t-shirt ak ay casquette, jox leen produit yi, xale yi def porte à porte, jaay produit bi, gagner ay commission. Après plusieurs discussions, finalement waa ji ndiruma ko jug ndax di waat ci Serigne Babacar. Ba pare lépp lu muy wax gis naa ne en fait li muy wax tegu na ci yoon, am na expérience comme agent commercial, parce que man xam naa bu baax domaine boobu. Léegi nag man ma def ko confiance, donc daal day ni ko amul problème, dinaa liggéey ak yow. Ma laaj ko ay documents wam, mooy document yooyu ma la envoyé. Waa ji envoyé ma pièce d'identité am, certificat de domicile am, CV am, lettre de motivation am, demande d'emploi bi. Donc bi ma ko joxee, waa ji commandé, passé commande bu rëy. Mais jour boobu noonu malheureusement dafa fekkoon comme que dañoo nekkoon ci début produit bi, commande yi bare, donc suñu livreur yi amuñu woon temps pour di dem ba Mbour di livrer. Mais waa ji proposé ma ni ma comme que moom agent commercial la, day ñëw Dakar chaque semaine pour récupérer ay produits yeneen yu muy jaay, parce que instant bi tamit day distribuer ay tasses à jeter, ay gobelets, day distribuer tamit ay serviettes hygiéniques. Donc bu ñëwee di jël ci produit wam, mën na récupérer waale détergent bi, parce que day indi, day louer oto. Donc ma accordeel ko ko, waa ji ñëw, ñu jox ko lépp lu mu soxla, ay affiche, ay t-shirt, ay casquette ak lépp. Ba pare jox ko produit bi, mu jël commande am. Commande bi nag xaalis bu bari la. Waa ji dem Mbour commencé def promotion wam, donc di jaay. Donc moom dañ ko defal benn prix en gros, ba pare mu war si teg commission wam jaay. Donc loolu yëpp su ko jaayoon teg ko ci yoon, dina si am tamit xaalisam bu bari. Waa ji au début il était animé de bonne foi, dem na Mbour commencé def promotion produit wam, di jaay commerçant yi, di jaay particulier yi, di dugg ci kër yeeg yëpp, affaire yi di dox, mu ñuy rendre compte. Mais nag dem na ba ci biir, xam naa xaalis bi commencé dugg, mu commencé encaisser. Ba pare mu dem ba rendre compte ni man mii di wax ak moom nekkuma sur place. Waa ji indi tànku njublang, ndekete waa ji escroc bu mag la. El Hadj Gueye moomu nekk Mbour, nekk agent commercial, di jaay produit détergent bi foofu. Waa ji abusé ci sama confiance, di encaisser xaalis bi, di def ci poche am. Su ma ko woowee du ma ko jot, su ma ko messager du ma wuyu, day lire sama message off. Su ma ko woowee mu xàmmee sama numéro, day couper sama appel. Noonu instant bi mi ngi jaay samay produits, commerçant yi ñu ngi koy jënd, nit ñi ñu ngi koy jënd, mais entreprise bi moom produit jox ko ko, gisatuñ ko, déggatuñ ko, parce que dafa disparaître. Léegi nag certificat de domicile bi ma jox, bugguma xuus trop ci information yi mu ci def, parce que certificat de domicile bi awma certitude ni dëgg la, ndaxte dafa def ni quartier Médine la dëkk, Ngagne Diop mooy délégué de quartier bi, comme moom moo ko defal certificat bi ba signé ko. Mais par contre pièce d'identité bi mu joxe moom la en personne, parce que ñi ko gis, ñi ko rencontré bi muy jël produit yi, identifié nañ ko. Léegi nag ay mbokkam bu dee ñu ngi dégg lii, wala commerçant yi nga xamante ni mi ngi liggéey ak ñoom si yeneen produit yi, bu yóbboo ñu def très attention si El Hadj Gueye moomu, parce que man xaw ma ndax dafa wér na wala wérul bay agiré nii. Entre nag man ak moom lii moo nekk suñu contentieux, mais entre moom ak entreprise bi nga xamante ni moom la sàcc, seen contentieux dinañ ko régler autrement.
Mi ngi noonu Ndiaye.
Ana Alaaji Gueye?
Alaaji Gueye numéro yi ñu joxe boo ko ci woowee benn du jàll. Am na boo xam WhatsApp baa ngi dox, maa la koy wax démb. Yónnee naa ko élément yi day lire noppi, da nga koy woo du jël. Si toutefois bu ci bëggee indi ay leeral rek aussi ñu ngi koy déglu.
Ñu ngi koy déglu.
Waaw, parce que wóoruñu ndax aussi pièce mu joxe moom la. Ndax xam nga affaire internet la.
Yónnee na CV, yónnee na carte d'identité.
Mais kii su waxee dina wax. Kii bu ñëwee wax moom, bu déggee li dina wax.
Mi ngi noonu. Ndimbal nag mi ngi bëgg a jeex ci réew mi nag.
Gis nga mi ngi wax naan certificat domicile bi mu joxe. Gis nga certificat domicile yi chef de quartier yi di joxe, war nañ ko xool bu baax a baax. Est-ce que am na valeur?
Waaw gaa.
Ndiaye, kañ la élection set?
Délégué de quartier.
Non, non, parce que am na ci ñoo xamante ne ji da ngay dem da ngay dem ci chef de quartier, soxla domicile, joxe 200 wala 250, ñu jël papier bu ñu remplirul jox la nga dem.
Dina am ñu wàcc de, dina am ñu bari ñu wàcc.
Ça veut dire que boo génnee ci kër gi, turu ko la neex mën ko cee def.
Ndiaye, mës nga dem ci kër chef de quartier ba fekk fa doomu chef de quartier bi yaakaar ni papaam moom moom quartier bi? Yow loolu mos la dal, dem fekk fa doom ji yaakaar ni te yow sa papa chef de quartier lañ ko fal, nga yaakaar ni mooy roi quartier bi. Booy bi de bu loo tontoo Ndiaye ci ku bëgg ay certificat de domicile ak yooyu.
Surtout ñu jigéen.
Chef de quartier yi war nañoo woo ak seen doom yi waxtaan ak ñoom de.
Domicile léeg-léeg nga dem ci yenn du lijjanti yenn documents yi, ñu lay laaj certificat de domicile. Mais bu fekkente ne amatul yenn valeurs yi, da ngay dem chef de quartier, mu jox la domicile ne rempliral, moom mënut a bind.
Waaw, moom mu yaa koy bindal sa bopp.
Jàngul.
Tur bu la neex mën ko caa def.
Dëgg la de.
Am ñoo xam ne da ngay dem, li may wax nii, c'est-à-dire du lu may làmbatu. Da ngay dem joxe 200 wala 250, ñu jël kii bi, domicile bi, sans ñu remplir ko, jox la ko nga dem. Juste pour boo demee nga remplir ko. Léegi bu fekkee da nga doon ab saay-saay bu mel ni Ablaye Diop, bu la neexee mën nga ci remplir turu ku la neex.
Dëgg la de.
Ça c'est aussi c'est vrai.
Dëgg la de, dëgg la de. Li nga wax nii lan la?
Faut ko
C'est-à-dire kii bi ci war a am dëgg-dëgg amu ci.
Amul contrôle bi. Am ab benn toppatoo.
Ndiaye, El Hadj Koutoubou Sané. Moom ay pièces am ñoo réer. Carte d'identité, permis de conduire ak ñaari carte Wave. Mi ngi ko réer depuis 2 semaines entre Gueule Tapée, rond-point Case ba ak Grand Yoff. Waaw, ku ko gis na nga ko woo ci 77 151 83 16, 77 151 83 16.
Loolu la nga ni.
El Hadj Koutoubou Sané.
Nga ni lan ak lan moo réer ci moom?
Carte d'identité nationale, permis de conduire ak ñaari carte visite. Waaw, mi ngi réeree neen entre Gueule Tapée, rond-point Case ba ak Grand Yoff. Ma nga noonu.
Dama cee déggoon ay carte Wave xaw ma.
Ñaari carte Wave, waaw.
Ñaari carte Wave.
Waaw.
Nee ko am na promotion bu am solo bu ci 20 %. No stress. No stress 20. Ndiaye. Xam naa ni mën nga doon xaar di.
Ana la
Ndiaye, li tax suma absenté nga may message ak di ma woo, man xam naa ni yow dag may namm. Ah da loolu kay, xam nga Ndiaye, lii dafa am rek ma profité ci occasion. Maa ngi
Bi xalaas di démarré, ku daan toog fii?
Baan.
Fu mu mujj?
Ma nga ci fiir de ca mairie ba.
Kon booy boo ngeen waajal ma.
Ci yàlla baax na.
Monsieur le maire.
Baan.
Non, non, non. Ah waaw kay.
Place bi ci Aliou Ba lay mujj.
Mukk ci àdduna, yow kay kaay toog rek. Toogal ba ci kanam.
Directeur de cabinet.
Waaw, kan yow?
Waaw, moo lañ may waaj def benn, am na fu ñu ma koy waaj def de. Maa ngi leen koy ma permission laa bëgg daal.
Directeur de cabinet.
Déedéet, ba ngay jaay promo la paa bi waxoon.
Waaw, lu suñu.
Fu ñu jëm?
Nan déglu.
Kii Ndiaye. Dañ ko tuumaal. Ay boo ko waaji oto wàcc, ñu tàggatoo, waaj topp ko ne ko yaa yóbbu samay bagage.
Yaa yóbbu samay bagage.
Maa la wax.
Kër ga.
Kër ga. Coolo ne kur gendarmerie lañ mujjee.
Jox ñu.
Déglu.
Sama benn morom góor yàlla moo bokk ak moom oto depuis Sindia. Ma jóge Mbour di wut ci liggéey Dakar. Ñu woo ma benn recrutement, benn annonce bu ma gisoon biir Facebook, ñëw ñooñu woo ma pour jox ma emploi. Ma ñëw di wut ci liggéey, ànd ak moom. Waa ji maag moom ñu bokk oto, ñu déparé Sindia ba Patte d'Oie. Mu wàcc, ma wàcc. Fi ñu waaj a wàccee neexuñu, muy xuloo waaj, ñu jàppante, mu bëggoon jàppante chauffeur bi. Ma ne ko noo garaawul, nañ bàyyi noonu. Ñu dem ba ñu tàggu, ku ci nekk joxante sa morom loxo. Ma laaj ko cité Léopold Sédar Senghor ci biir oto bi, cité Léopold Sédar Senghor laa ko doon laaj. Munoo xamoo ko, mun ma est-ce que doo dem Léopold Sédar Senghor? Si lañ tàggatoo, bu ñu tàggandoo doon ñu joxante loxo, ñu ànd. Li may dox yëpp mi ngi ma topp, mu topp sama ginnaaw di dox. Ñu daal mu toll ba benn autour côté Patte d'Oie bi noonu, mu jékki-jékki na bagage am yi daa dem, na man maa ko yóbbu. Mu doon lu ma naqari nag. Mu wax insister na man maa yóbbu ay bagage am, mu insister na man maa yóbbu ay bagage am. Ma ne ko nag léegi comme que nee nga man maa yóbbu say bagage, nañ dem gendarmerie. Man sam bopp maa ne ko nañ dem gendarmerie. Ñu dem gendarmerie, bañ demee mu insister, ñu toog lu yàgg ñuy discuter, gendarme yi wax ma wax, mu ne man maa jël bagage am. Par la suite, à un moment donné, bu dem sa douche ba, douche gendarmerie bi, ci douche locaux gendarmerie bi, brigade Foire, mu dem fa dugg ci toilette bi, xaw ma lu mu fa doon def. Mu toog ba benn instant ne léegi bagage yi ngi ñëw, te maag moom lépp ci biir brigade. Man mi mu tuumaal, yàqal na ma sama liggéey nag, yàqal na ma sama wut liggéey, ndax fa ma doon dem pour ñu jël ma, dañ maa mujj bàyyi. Tuumaal na ma loo xam ne àdduna ci kaw suuf duma ko ko baal ba keroog yomal xiyam. Métti na ma trop te duma ko ko baal, te yàlla ma yàlla atteeg moom. Maa ngi naan yàlla, waa ji ma tuumaal damaa yóbbu ay bagage am bu mu yóbbu gendarme, yàlla ma yàlla atteeg moom. Tuumaal na ma nag, waaye duma ko ko baal. Mu ne sa ba ñu joxantee loxo, bagage am dafa commencé woon sedd di dellu ginnaaw. Man ko mais sa waay, yow li may tuumaal man xaw ma ko. Mu commencé foofu nekk ci expliqué, nit ñi commencé wër.
Par précaution ma ne ko léegi nañ dem gendarmerie, jaru wax explication bi yëpp, jaru wax, comme que man damaa jël say bagage, nañ dem gendarmerie. Ñu dem gendarmerie, bañ demee gendarmerie di ma jéem a ërtal naan ma delloo ko ay bagage am, dugg na fii. Ma ne leen moom li muy wax ni man xaw ma ko. Ñu commencé ma di ma ërtal, mais ma ànd ak sama sang froid toog ne ko man li ngeen may wax ni man xaw ma ko.
Nañ moytu tuuma.
Wóorul de, ba pare nañ def très attention.
Dégg naa Oustaz Modou Fall muy wax ne alalu gor la.
Lan mooy alalu gor?
Tuuma.
Tuuma.
Léegi bu ñu tuuma la ba rey la nag.
As gor lañ koy def.
Ñu ne gor dee na rek.
Mais nit ñi nañ def très attention. Climat bi day sedd yenn saa yi, njaay, fajar gi. Li xale yi naan day yëkk yee affaire yi, day yëkk yee, day reculer, reculer, reculer ba nga wala nga stressé, day reculer ba da nga koy gis nit nga yaakaar ni sawaay dañ laa nuyu mu njaay, climat gi la de.
Toogaay bu yàgg sax da koy def.
Jaa ngi dégg.
Léeg-léeg nga toog toog ba jóg.
Yenn saa yi nga xeeb sa bopp.
Doo
Mun ne waa.
Waxoo ma foon pa bi demoon tribunal, lan la mujjee woon?
Kii laay paa bee ko ñoo viol bu ànd ak ay preuve. Benn paa ne ko kenn du la tëj, mu ne ko non, dafa ànd ak ay preuve. Mu ne ko boo ma jox, mu ne ko li nga may laaj ñii du ma la ko jox, bu ñu ma bàyyi ma ñibbisi, sama moitié xaalis laa lay jox. Paa pël bi ñaanal ko mu dëkkal ko këram, ñaanal ko mu dem tribunal. Ñoo ko violé, ñoo ko nii, film baa ngi nii, ñu wane SMS la jot moom. Kaa bi ne ko wan leen lépp ñu xool, mu wane fekk ñu fa dara. Juge bi ne kii nu muy mën a violé, ay baleen seen caaxaan.
Lu tax fekk ñu fa dara?
Paa pël bee ko récupéré. Pël bee récupéré accessoire am yëpp. Ñu ub paa bi won fekk ñu fa dara. Juge bi ne jugal ñibbi, kii.
Seeti leen keneen.
Waaw, yow mu jug ñibbi. Bi mu yeggee bopp koñ, ci bopp koñ bi la gis ñuy baas lan la, ñu ne paa pël bi dem naa ne non non non, xale, écoutez,